Yaakaar na ni doomam bu jigéen ànd na ak jëkkëram dem bitim réew, or que jëkkër ja lekk na ko. Lii nag benn femme boo xam ne yaay la, bëgg xaalis loolu. Doomam bu jigéen daal, képp ku mu àndal bëgganteeg moom rek, yaay ji bañal ko ko. Ndax lan? Yorul. Ku mu mënti bëgganteel rek, mère bi dàq na ko, ndax nee na ko daal ku yor dëgg indi woo ko fi, ndax xale bi nag dafa taaru. Mère bi fas yéene koo jaay. Ba benn jour xale bi sañse di dem, génn di am fu muy dem, dajanteeg benn waay. Waa ji yor oto bu tooy, arrêté ci ay tànkam, nuyu ko, waxtaan ak moom gentiment, laaj ko numéro, mu jox ko numéro. Mu ne ko dama bëgg ñu xamante. Xale bi ni ko amul benn problème, mu jox ko numéro bi. Waa ji dem, moom mu dem. Ba ay quelque temps, waa ji woo xale bu jigéen bi ni ko su ma sañoon daal ñu daje fenn maag yow pour mën waxtaan, pour gën a xamante. Ndaw si, xale bu jigéen bi bañalu ko ko nag, daal ni ko d'accord. Mu jox ko rendez-vous, mu ñëw jël ko yóbbu ci resto bi. Ñu àggee ci resto bi, resto bu cher nag, bu am classe. Waaw, bi mu àggee ci resto bi, mu ne ko commandé lépp loo bëgg a lekk ak loo bëgg a naan, lépp nag loo bëgg, bul hésité. Mu xale bi ni ko d'accord, daal di commandé lekkam, naanam, ñu indil ko ko. Mu ne ko mais yow tamit doo commandé? Mu ne ko non non, man moom merci, parce que lekk yi man duma ko lekk. Yow amul benn problème, mets-toi à l'aise, lekkal loo bëgg a lekk, loo bëgg a naan, bul inquiété wu. Xale bi tamit daal di lekk ba suur, naan, daal ni ko pare naa, léegi mën nga ma yóbbu ma ñibbi. En même temps ñuy waxtaanale ci yoon bi, dem ba ci seen kër nag. Mu ne ko duggal, mën présenté la sama waajur yi. Waa ji daal di gaare droite oto bi, wàcc, ñu dugg ci biir, mu nuyu papa ji, yaay ji, waxtaan ak ñoom, di ñibbi nag, yëkkati million teg ko ci seen loxo rek. Met bi tiit nag, ku yàgg bëgg xaalis, yàgg bëggal sa doom boroom alal, daj ci koo xam ne yow salaamaaleykum rek bëgg la birig. Ñoom daal ñu daal di jaxasoo, daal ni ko daal tu es la bienvenue, ñun daal ñun ñu ngi ci sa ginnaaw, loo bëgg rek. Mun leen man jabar moo ma tax a jóg, waaye maa ngi dem, après dinaa ñëwaat. Ñu ne ko d'accord. Waa ji daal di dem ñibbi. Bi mu demee ñibbi, dellusiwaat ni leen nag, dëggal boppam nag, ni leen takk jabar moo ma tax a jóg, waaw, dama bëgg ngeen wax ma. Ñoom tamit ñu ne ko amul benn problème, melal ni am nga jabar. Waa ji daal di génne dot, indi dotam, génn ay millions tegal leen ak papa jeeg yaay ji, tegal leen, ni leen seen doom laa bëgg. Ñu naan ko waa amul problème, léegi da ngay yónnee ñu may la jabar. Waa ji ni leen non non, man aw ma famille, puisque sama famille gaañu nañu, man dong maa fi nekk. Mère bi ni ko mane, mooy genre mère yooyu rek, mane doom boo amul koo yónnee sax, ñun ci suñu jëmm bopp daan takk sëy bi, yow bëggal rek yow. Ah, ñu daal ni d'accord, daal di dem takk sëy bi, takk takk gu rëy nag, ah, def lépp lu ñu war a def, lekk yi, naan yi, animation yi, lépp mat, ndax ay millions la leen jox ci xew bi. Waaye daan ne leen du ma jëlagum sama jabar, dinaa ko fi bàyyi, daan 2 semaines dinaa ko jël si. Ñu ni d'accord. Waa ji dem. Waa ji bi mu demee ñëwaat, indil leen këyitu kër. Waxuma leen appartement de, villa laa leen wax, kër gu mag la jëndal waajur yi. Ah, ni leen nag soxlawul ngeen yóbbu dara, meublé, lépp a ngi ci biir. Yaay jël tiit tëb, papa ji ne ko danduma, dañoo bëgg a dem. Mu génne caabi ji jox leen, génne kayit gi jox leen, pour wan leen daal yéen daal lépp yéen la daal, mettre leen à l'aise, ba pare joxaat leen alal goo xamante ni dañ ciy mën a dund, nekk ci à l'aise, wala bu leen neexee sax mën nañ ci def seen business bopp. Ñu daal di jël, daal di dem. 2 semaines bi mu matee nag, waa ji daal di ñëw jël soxnaam, daal di yóbbu. Bi mu demee, ndaw si li ko jaaxal mooy këru waaja na mu taaroo ak na mu rëyee, ndax moo war ëpp fuuf kër ga mu jox papaam ak yaayam. Mu dugg si, serviteurs yi wër ko, fees fa dell, du benn du ñaar, fees fa dell, ça veut dire que bari nañu. Mu daal di jaaxle nag, daa ne waa joo xam ni 35 ans nga am, mosoo am jabar, mosoo am doom, du dara, nga am kër gu doy nii, serviteurs yi bare nii ak nii, lan lañ fiy def pour benn nit? Lan lañ fiy ut? Luñ fiy def? Affaire bi nag jaaxal ko loolu. Ah, waaye mu daal ni koom takk na ma, naa dal rek.
Noonu daal di installé wu et tout, daal di ne ko: "Waa chéri, fi mu toll nii damaa bëgg a dem togg, puisque gis naa ne yow du n'importe quel lekk ngay lekk, kon foog nag ma toggal la loo mën a lekk." Mun ko: "T'inquiète pas, yow loo bëgg a lekk rek, demal nga toggal sa bopp, nga lekkal sa bopp, man moom amul problème, dinaa lekk." Mu ne ko: "Waa luy loolu? Ma foog ne nag damaa war a togg nag ñu bokk lekk ñun ñaar." Mu ne ko: "Non, non, yow daal toppatool sa waañ rek ak sa togg, sa lekku bopp, bul toppatoo man li may lekk." Mu ne ko: "D'accord." Mu daal koy présenter serviteur yépp, ah, daal koy wanale kër ga, wanale ko fi nga xam ne mooy seen chambre ak lépp, daal di koy won benn bunt, ni ko: "Gis nga bunt bii, na nga fexe ba sa loxo bum ko mës a laal, bul ko jéem a ubbi wala nga koy jéem a xool, romb ko comme ni ma la ko waxee. Lii laa bëgg nga defal ma ko." Mu ne ko: "Waa." Mu ne ko: "Samay ordre damay bëgg nga di ko dégg te bañ a poser benn question, bañ a lu ma teg nga lalli ko. Yow li ma la wax rek ngay def, amoo pour def leneen. Taxawaalu amu fi, xarit yu ñëw amu fi, régler moo am, toog ci kër gi, li ma la sant nga di ko def, jeex na, santu ma la leneen. Te bunt bii ma lay wax, sa loxo bu mu ko laal, bu mu ko jege." Ndaw si daal ne waaw. Ñu daal di dem. Mais xam ngeen jigéen ni mu dañuy kumpa rek. Ndaw si, jabar ji bàyyi xel ci bunt bi, bàyyi xel ci serviteur yi, ndax bopp bi commencé na jaxasoo, xamul nu muy def. Ndaw si nag commencé di xalaat, daal ni: "Man fi ma dugg nii ndax wóor na? Ndax sama jëkkër ji takk na ma, gisuma benn mbokkam, dugal na ma ci kër gi, gisuma fu muy lekkee, te nee na du lekk sama lekk. Bu pare wëlbatiku nag naan ma bunt yee bul laal, bul ubbi, bul xool. Ay man fi ma dugg baa jàmm la?" Daan nit baax na. Waaye liñ naan jigéen kumpa ak sob ak jigéen li mu taamu mooy buñ ñee la bul laal, foo jaar di nga laal, bul yëndu, foo jaar di nga yëndu, nag kumpa dalay rey. Ndaw si léeg-léeg mu xaw a dégg bruit, daal di dem ba ca booru bunt ba déglu, dégg bruit, xool gauche, xool droite, bu déggee tànk serviteur yi dawaat, bàyyi ba beneen jour mu déggaat bruit, daal ni: "Tey moom bruit bii." Déglu, gën a dégg bruit, mu fexe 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 bu ubbi bunt ba. Bi mu ubbee bunt bi, daal di yëndu. Bi mu yëndoo, gis comme genre moitié monstre, moitié nit, mu sëgg ci lu kenn xamul daal, loo xam ne dafa am deret di ko. Ndaw si tiit. Xam nga boo tiitee da ngay def tokk bruit, même soo ñemewul def bruit sax, sa nooyi sax mën na wan ni ki làq yow mi làqatu, kiy def yëf yi mi ngi lay dégg. Naka la waaj a tourné bopp bi rek gis ndaw si, ni ko: "Lan laa la waxoon? Waxuma la woon bul ubbi bunt bi? Waxuma la woon bu fi dugg? Waxuma la woon nga téye sa tànk? Bëgguma nga dugg fii, nga def lii nga def." Mu ndaw si tiit naan ko: "Wuy sama ndey, wuy sama ndey." Jékki-jékki rek wadd, daal di xëm. Noonu bi muy xëmaliku nag, xamatul fu mu nekk, serviteur yi rek a fa nekkoon. Mu naan: "Lan moo xew? Lan moo xew? Lu may def fii?" Serviteur yi ni ko: "Dara xewu fi, dangaa daanu rek." Mu am nag kenn ci serviteur yi, mooy kenn ku jigéen, mu daal di koy xëcc, ni ko: "Damaa bëgg nga wax ma dëgg, ndax lii ma gis." Ah, mu ne ko, serviteur ba ni ko: "Gis nga serviteur yi nga gis fii yëpp ñuy liggéeyal sa jëkkër?" Mu ne ko: "Ñooñu sa jëkkër, ñooñu la ñuy dunde." Mu ne ko: "Nga ne?" Mu ne ko: "Waaw, ñi nga gis fi yëpp, moom ci boppam moom mooy nourriture am, moom lay ñoom ñii lay lekk." Ndaw si gën a tiit. Mu ne ko: "Waa léegi lu ciy pexe? Man nan laay def ba mucc?" Mu ne ko: "Ah, boo amee pexe wax ma." Waa ji nag dafa fekk mu tëj kër ga ne amatul génn. Presque def na fa 2 semaines, mais parents mi suñu wootee dootuñu jot ndaw si, waa ji la ñuy jot. Suñu jotee waa ji ni ko: "Ñun de dañu bëgg waxtaan ak suñu doom bu jigéen bi, sa jabar ji." Mu daane ko: "Dafa voyager, bu ñëwee rek amul problème. Li mu voyager moo tax mënu leen ko woo ba jot ko." Ñooñu tamit yaakaar ne ma nga Italie. Ah, ñu gëm li jëkkër ji wax, daa di toogaat. Bu ñu toogaatee 3 semaines, un mois, Ñu daal di ñëwaat koŋ-koŋ, woowaat waa ji ni ko: ah, ñun suñu doom ji. Mu ni leen ba tey ma nga ca voyage. Ñooñu nag commencé inquiété wu. Waaw, ndax ku ne xam nga doom ak waajuram. Commencé inquiété wu, commencé bu ñu wootee rek waa ji wax leen même chose. Papa jeeg yaay gi ne xam nga lan la, foog ñu jóg nag jëm ci këram gee lijjanti suñu doom ji, ndax lii nag mi ngi bëgg a ëpp. Nekkati waa ji, servante bi nga xam ni moo doon wax ak jabar ji, mi ngi koy xamal naan ko nan laa mën a def ba rëcc fii. Servante bi ne ko comme sa jëkkër lii lay dunde, est-ce que tam duñ ko piéger? Ñu daan ni comme lan? Ñu daan ni waaw, mën nañu jël loo xam ni comme deret, loo xam ni da ko day tax dootul am kàttan. Bu maccee ba yaakaar ne dina am doole, bu ko maccee day ñàkk kàttan, su ko defee da ngay daw. Ñu daan ne waaw, loolu la ñuy def. Ay, nekkati ndaw si yaakaar na ni servante boobu nag moo koy dimbali, or que servante ba mooy kaka trahir, ndax moo ànd ak jëkkër ji daal di ñëw. Mu daa ne ko waa, jëkkër ji ni ko yow foo jëm? Mu ne ko man yow ma fen di, parce que pour moom def na la muy def fee ba pare, jëkkër ji màcc na ko, amatul doole. Waaye ba mu gëstoo ba gis jëkkër ji ak servante bi, mu tiit. Jëkkër ni ko ne yow man ngay jéem a trahir ak li ma defal seen waa kër ak li ma la defal ci këru àdduna, amoo looy def di ma jéem a empoisonné, di ma jéem a trahir. Ndaw si an jabar ja en arrière tànk yi gën a tiit, daal di xoolaat servante bi nga xam ne ñoom ñaar tegoon dil bi. Mu ne ko waaye jëkkër ji ne ko koy xool kii? Mu ne ko yow xanaa xamoo ne ñii may liggéeyal yëpp ci samay waaw rek la ñuy dox, amul kenn ku ma ci trahir, kenn koo ci mënti waxanteel day ñëwaat waxaat ma lépp. Jabar ji nag li ko sauvé mooy ay waajuram dañu agsi, parce que amuñu kenn amul accès dugg ci biir kër gi. Dañu agsi ci bunt bi, gis ni tëju na, mais dañu ànd ak délégation boole kook ay yuuxu: sama doom bu jigéen la ñu bëgg a gis, suñu doom bu jigéen la ñu bëgg a gis. Waa ji daane ah, parce que ndaw si yoo jabar ji jour boobu la ko jëkkër ji waroon rey. Jëkkër ji daal ni xaar leen, daal di génn, daan leen waa sama goro yéen lu xew? Ñu ne ko suñu doom bu jigéen la ñu bëgg a gis ak mbooloo ma ñu àndal, suñu doom bu jigéen la ñu bëgg a gis laa wax, duñ fi jóge te gisuñu ko. Mun leen def leen nànk, mi ngi ñëw, xaar leen, damay dem aéroport jëli ko, ah def leen nànk. Ñu ne ko kon yow acca, yow la ñuy xaar, ñu doxal ñu dem. Noonu ñuy dem ca la jabar ji nag profitoo aw beneen yoon, di daw di daw di daw di daw di daw ba àggaat seen biir kër. Fekk ñoom ne nañu dañoo dem pour jëli ji jabar ji, dafa dem récupérer ji jabaram aéroport. Fekk jabar ji daw naa daw a daw a daw ba àgg seen biir kër. Jëkkër ji nag ci la ne waajur yi dem leen, soo leen demee man su ma indee xale bi dinaa ko indi ngeen gis ko. Waajur yi ne ko baax na, ñu ngi lay xaar. Ñu dem, moom it mu dem, ndaw sa daw ba mu dawee ba àgg nag, dajee fa ak ay waajuram, nettali ay waajuram lépp, ndax nag bokkuñu milieu bi jëkkër ji am kër, fi mu am kër ak waajur yi fa ñu nekk du benn. Ca la daw nag dem ba foofu wax leen lépp. Waa ji moom it ka demoon aéroport xam na ni demul aéroport parce que xam dellusiwaat na këram. Bi mu xoolee gis ne jabar ji daw na, dafa obligé nag jël ña fa nekk ñëpp daw dem. Mais waajuru xale bu jigéen bi di jabaram dañoo dem def délégation ak police, ñu daal di jubali nag kër jëkkër ji, ndax xale bu jigéen bi lépp la nettali, bàyyiwul dara. Ñu jubali kër jëkkër bi. Ñu demee kër jëkkër ji nag dafa mel ni peron, fekku ñu fa dara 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 dara. Léegi nag yéen yaay yi, ma wax ak yéen, ma leen di laaj: est-ce que bëggub dërëm ak bëgg milliardaire pour seen doomi jigéen ñi jar na ngeen dugal ci seen doomi jigéen ñi ci tooxi doona ba mu jur musiba? Dama bëgg ngeen tontu ma ci commentaire bi.